An Abi Hurayrata radiyallahu anhu an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam qaal: fi lsamaai alsaabica baytun yuqaalu lahu almacmuur bi xiyaali alkacba, wa fi lsamaai alraabica nahrun yuqaalu lahu alxayawaan, yadxuluhu Jibrilu kulla yawmin fa yanxamisu fiihi ingimaasatan, summa yaxruju fa yantafidu intifaadatan yaxirru anhu 70,000 qatra. Yaxluqu Allahu min kulli qatratin malikan aw malakan yu'maruuna an ya'tu albayt almacmuur fa yusalluuna fiihi, summa yaxrujuuna fala yacuuduuna ilayhi abadan. Neneen jële neen ci Abi Hurayrata radiallahu anhu, mu ne asamaanu juróom-ñaar am na fa benn néeg bu ñuy wax Baytul Maamuur. Nee na néeg boobu nag moo Kaaba gi benn lanu. Mu ne am na fa benn dex boo xam ne ñu ngi ko tuddee Xayawaan. Dex googu nekk ci asamaanu ñeenteel te ñu koy tuddee Xayawaan, wax ne Sayidna Jibril dana fa dugg bis bu ne. Su fa duggee nuur, su nuuree ci dex gi, bu siggee la taq ca moom ci ndox, bu fëggatoo, nee na toqi ndox yi Yàlla daf koy bind ay malaaka, ay jëmmi malaaka la ñuy nekk. Nee na malaaka yooyu nag nekk ay jëmm yoo xam ne Yàlla daf leen di digal ne dem leen ca Baytul Maamuur, ngeen wër ko di ma fa jaamu. Fa la ñuy nekk di julli, fa la ñuy nekk di ko jaamu ci façon bu sell te yiw. Nee na te itam bu ñu fa jaamoo bis bi ba bis bi jeex, nee na ñu dem, te bu ñu demee dootuñu ñëwaat ba mukk. Kon nga gis ne Yàlla li mu yor ci ay mbindeef yu sawar lool ci jaamu ko, jàppandi ca lool, bari nanu, te bis bu nekk mu bind ci ay junni junni junni. Bokk na ca, dégg nga maam, malaaka yi nga xam ne bind na leen ñuy wër ca Baytul Maamuur. Ñu ne Qataada wax na ak Rabi ak Suddi, mu ne zakara lana anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala yawman li asxaabihi: hal tadruuna mal bayt almaamuur, mal baytu almaamuur? Qaalu: allahu wa rasuluhu aclam. Qaal: fa innahu masjidun fi lsama bi xiyaali alkaaba, law xarra la xarra alayha, yusalli fihi kulla yawmin 1000 malakin, ida xaraju minhu lam yacuudu. Ñu ne jële leen ci Qataada ak Rabi ak Suddi, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis doon na wax ak ay saxaabaam waxtaanu xam-xam, waxtaanu daara. Yonent bi laaj leen ne leen: hal tadruuna mal baytul maamuur? Ndax yéen xam ngeen lan moo di Baytul Maamuur? Saxaaba ya toogoon ne ko: Yàlla de ak yonentam ba ñoo gën a xam lan moo di Baytul Maamuur, ñun xamuñ ci dara. Yonent bi ne Baytul Maamuur jàkka la ju nekk ci asamaanu juróom-ñaar. Nee na jàkk jooju moo Kaaba gi ñoo tolloo, maanaam tey Baytul Maamuur su waddoon ci kaw Kaaba gi lay dal. Waaw, moo tax mu ne law xarra la xarra alayha, su waddee woon ci kaw rek ci Kaaba gi lay dal. Moo tax ñu ne ci takk ndeeram ci la suñu maam Aadama xool bi mu bëggee, bi ñu ko dee wan plan Kaaba gi, takk ndeeru Baytul Maamuur moo tàppe ci suuf. Wax ne nag ci la ñëw nag soog a yëkkati Kaaba gi. Ñu ne nag bis bu nekk lu tolloog 70,000 malaaka danañu ko wër, te ku ko ci wër dootoo dellu si ba mukk. Ñun jullit ñi par at la ñuy wër Kaaba ga, te mën nga ko wër delluwaat wëraat ko. Da nga gis ñu aji 10 yoon, ñu aji juróomi yoon, ñu aji 20 yoon sax da nga ko gis. Wante nag pour wane bërik malaaka yi ak mbindeef yi nga xam ne Yàlla bind na leen te kenn xamul fu ñu nekk, 70,000 malaaka Yàlla di leen bind par bis ñuy wër, dégg nga maam, Baytul Maamuur. Loolu lu yéeme la. Moo tax ñu ne Baytul Maamuur boobu néeg la bu nga xam ne mu nga nekk ci asamaanu juróom-ñaareel, waaye teewul itam asamaan bu ne am nga néeg, malaaka ya fa nekk seenug jaamu foofu leen koy defee. Ñu ne nag asamaan bi ñu tiim, néeg bi fi nekk nga xam ne moo tolloo Kaaba gi juste, moom la ñu tuddee Baytul Izza.
Wax ne Alquran bañ ko jëlee ci lawxul mahfuz, ñu ngi ko wàccee ci baytul izza. Waaw, baytul izza nag mooy kaaba ak asamaan bi ñu tiim. Mu ne am na benn sëriñ bu ñuy wax Daxaak, moom zaama annahu yuammiruhu taifatun min almalaika yuqaalu lahum aljinn min qabilati iblis. Waaw, sëriñ bi ñuy wax Daxaak nee na moom daal foog na ne malaaka yooyu nga xam ne Yàlla bind na leen ñuy wër baytul maamuur, nee na malaaka yooyu daal, nee na espèce su jinne lañu, ñu ngi bokk ci njabootu, dégg nga maam, suñu maam Iblis, wala bokk ñu ngi bokk ci njabootu Iblis. Waaw, Iblis moom bu dee suñu maam itam, maam bu kàccoor la. Wante rek Yàlla rek moo xam, Yàlla xam daal ñan ñoo nekk ca yan mbindeef la bind bàyyi leen ca baytul maamuur ñu koy wër. Wante daal bu fekkente ni baytul maamuur am na kilifa gu ko yilif, moo di suñu maam Ibrahim, ndax kat moom moo tabaxoon Kaaba ak àdduna gi. Ñu ne nag baytul maamuur Yàlla tudd na ko ci Alquran, te bi mu koy tudd dafa giñ, ndax boo demee ci suuratu Tuur, Yàllaa ngi wax ne: wa tuuri wa kitaabin mastuur fi raqin manchuur wal bayti al maamuur wa saqfi al marfuu wal baxri al masjuur inna adaaba rabbika la waaqi ma lahu min daafi. Yàlla giñ na ci ñeenti yëf yu yéeme. Giñ na ci tuuru Sinaay, mooy fa mu joxe woon yonent Yàlla Muusa les 10 commandements ya. Giñ na itam ci lawxul mahfuuz, giñ na ci baytul maamuur bi ñuy waxtaane, giñ na itam ci asamaan, giñ na itam ci albaxrul masjuur. Baxrul masjuur bi itam wax am na ci, ndax jële neen ci Jaafar ibnu Zayd, wala baxrul masjuur bi wax neen ne ndox la mu nga xam ne mu ngi nekk ci suufu arash. Ndox mu yéeme la, ndax Yàlla nee na maa def lépp luy dund rek sa cosaan di ndox. Lépp luy dund, Yàlla nee na maa def sa cosaan di ndox. Ñu ni ëllëg yowmal xiyaam, bu nit ñi faatoo, bu ñu demee ba war a dekki, nee na duñ jékki-jékki rek dekki noonu. Am na ndox mu nekk ci suufu arash ñu koy tuddee al bahrul masjuur. Nee na ndox moomu espèce su taw la bu Yàlla di taw ci kaw bàmmeel yi. Nee na taw boobu nag muy dundalaat yaramu nit ñi, ñu soog a dekki, kenn ku ci nekk jóg ŋàbb sa téere, yommi yommi nag ñu dem daje ji ca baytul maqdis, soog a daw nag daje ji malaaka yi pang ñu nag ñu war a jëm nag ca barabu atte ba. Moo tax ñu ne albahrul masjuur ci li Rabi ibn Anas wax, nee na huwa almaau alladi taxta al arsh. Waaw, yunzilu llahu minhu almatara alladi taxya bihi al ajsaad min quburiha yowma miaadiha. Ñu ni aaya bi wala bokk giñ gi nga xam ne Yàlla giñ na ko ci wattuur, wax na ni, te wax bi ñu ngi ko jëlee ci Jaafar ibnu Zayd, mu ne Omar ibnu Alxataab radiallahu anhu génn na bis comme na mu daan génnee ci mbeddu Madina yi, ndax moom dafa nekkoon buur bu nga xam ne daf daan faral di génn di nemmeeku mbiru dëkk bi. Bokkul woon ci buur yi nga xam ne buur yooyu yàccaaral lanu, waaw, toog di lekk di naan rek, faalewuloo njaboot gi, xamoo ndax xiif nunu wala xiifuñu. Lislaam mësul bëgg loolu. Lislaam dafa wax ne balaa ngaa nekk jullit da ngay bëggal nit ñi li nga bëggal sa bopp. Omar ibnul Xataab nag radiyallahu anhu dafa bëggaloon nit ñi li mu bëggal boppam. Moo tax mu daan jóg di wër dëkk bi pour xam li waa dëkk bi di dunde, ñi ci nekk ci xiif mu dimbale leen, ñi ci feebar mu dimbale leen. Bis muy dox di wër ba romb benn kër, dégg fa benn waay bu farlu bu nga xam ne dafa bàyyi ba guddi gi xaaj mu jóg di naafila. Mu jóg di naafila, Sidna Omar romb fenêtre am, dégg ko muy jàng, mu ngi tari, wante saar bi la doon tari. Daa di wax ne xam nga saar bi li ci Yàlla wax? Yàlla nee na maa ngi giñ ci tuuru Sinaay, maa ngi giñ ci lawxul mahfuz, maa ngi giñ ci baytul maamuur, maa ngi giñ ci asamaan, di giñ ci albaxrul masjuur, mu di ndox moomu nekk ci suufu arash. Man Yàlla maa ngi giñ ne yow yonent bi, Sa mbugalu boroom ëllëg mi muy wax ci Alquran, nit ñi foog ne dañuy caaxaan. Mbugal moomu, giñ naa ci yii ne dana ñëw, te itam bu ñëwee amul kenn ku ca mën dara. Waaw, amul kenn ku mën a défendre mbugal moomu ba du agsi. Xam nga kilifa gu tol ni Yàlla du waxantu. Yàlla nee na ñi ma dig ne danañ dugg safara, fokk ñu dugg ci, te giñ naa ko. Ñi ma dig ne danañu dugg àjjana, fokk ñu dugg ca, te giñ naa ko. Giñ googu nag moo jaaxaloon Seydina Omar, ndax bi nga xamante ni waa ji wax na saar wi ne: wa tuuri wa kitaabin mastuur fi raqin manshur wal baytil maamuur wa saqfil marfuu wal baxril masjuur. Nee na bi nga xamante ni Seydina Omar dégg na wax bi, dafa daldi xëm ci saar si. Waaw, mel ni Alquran ji mosu koo dégg sax ci jamono yenent bi, mu ngi soog a wàcc. Waaw, léeg-léeg nit dana toll foofu, nga dégg aaya mu dugg la duggin wu nga xam ne dafa mel ni mosuloo koo dégg, te amaana sax jàng nga ko ay yoon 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 yoon. Waaye xolu jullit mooy dunde noonu. Ñu ne bi nga xamante ni waa ji jàng na aaya ji ba wax ne inna adaba rabbika la waaqi ma lahu min daafi, nee na Seydina Omar dafa daanu. Bi mu daanoo, lii la wax, daf ne qasamun wa rabbil kaabati xaq. Mu ne giñ naa ci borom kaaba gi ne ngiñ li de Yàlla ko giñ, te ki giñ du giñantu, te li mu giñ dëgg la, ëllëg fokk mu am. Wax ne ni mbaam ma mu waroon daf ko wàcc, daal di toog wéeru ci miir ba, ndax mënatul ci boppam dara, ndax ragal Yàlla ga ëpp na ci moom. Aaya bi dugg na ko. Toog na fa ab diir, toog fa ba sagoom xaw a dellu si, mu dellu këram. Wax ne ni toog na fa weer wu nga xam ne nit ñi foog ne dafa feebar, ñu ngi koy seet si ci këram, di dugg ak a génn, yaakaar ne dafa feebar, fekk dara jotu ko lu dul ne aaya boobu moo ko choqué. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu agsee ci asamaan boobu, wax ne am na barab yu mu visité. Visité na safara, visité na itam àjjana. Waaw, visité na safara, visité na àjjana. Ba mu visité àjjana, gis na fa itam ay kéemtaan yu yéeme, gis na fa itam ay xeeti xéewal yu nga xam ne, xam naa ne lañ cay nettali, dañ cay wax rekk loo xam ne maanaa dafay yombal suñu dégg pour ñu mën koo dégg, waaye luñ ca wax rekk di ko niro rekk, loola la ca àjjana ëpp na ko. Soo ne ay poma nga fa, pom ya fa nekk moo dàq yi ci àdduna. Soo ne ay banaana nga fa, banaana ya fa nekk moo dàq yi ci àdduna. Soo ne ay kera nga fa, ker ya fa nekk moo dàq yi ci àdduna. Soo ne ay jigéen a nga fa, jigéen ya fa nekk moo dàq yi ci àdduna. Lépp loo tudd ci wàllu xéewal, dañu koy tudd pour jegeñal dégg gi, wante dañuy niroo ci tur, waaye nag dañuy wuute lool ci maana. Ba mu fa jógee, ba mu visité àjjana, wax ne ka mu fekk mu yor caabi ja, malaaka ma ko Yàlla dénk, Ridwaan leen koy tuddee. Ridwaan nag mu ngi jóge ci ngërëm. Waaw, kon foofu day wane rek ne kër la goo xam ne ku Yàlla gërëmul doo fa dugg. Waaw, radiyallahu anhum wa radu anhu, ña Yàlla gërëm rek ñoo fay dugg. Moo tax dalika liman xashiya rabb. Ba mu fa jógee, visité na safara, wante wax ne malaaka ma nga xam ne moo nekk safara, ku ne xam na ko ci maanaam caractère, ci ñàngaay ba tabarakallahu jàkkaarloog moom sax yombul, ndax ñàng gu mu ñàng. Malaaka moomu Malik lañ koy wax. Bi mu ñëwee itam, wax neen ne reewul. Yonent bi wax na ak moom, ba mu ko nuyoo sax xawu koo fay fay bu baax. Waaw, Jibril alayhi salaam moo wax ak moom ne quoi kii lay nuyu nag moo tax ñu bind la, moo tax ñu bind safara, bind àjjana, yi fi nekk yépp ci barkeem leen ko bindee. Ci la soog a muuñ nag nuyoonteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañ ne yonent bi visité na barab boobu di safara. Mu ne wante gis nañ ne safara tàng na, ndax jële nañ ci Abi Hurayrata radiallahu anhu mu wax ne safara nee na bi ñu ko boyalee, boyal nañ ko lu tolloog 1000 at. Nee na waxtu woowu dafa xonqoon cur ba foo toll di gis xonqaay bi.
Nee na gannaaw si gi bi 1000 at yooyu weesoo, ñu gën a yokk puissance ba, gën a yokk doole ja, ba mu mujj weex tàll. Safara dafa xonqoon, ñu boyalaat ko yeneen 1000 at, mu weex tàll, yànj lool, gën a metti, gën a garaaw. Ba mu fa jógee, gannaaw 1000 at yooyu, ñu boyalaat ko yeneeni 1000 at, mu mujj ñuul kukk, lëndëm këriis. Moo tax ñu ne safara dafa lëndëm. Waaw, moo tax yonent bi di wax ne az-zulmu zulumaatun yawmal qiyaama. Nee na tooñ ay lëndëm lëndëm la. Maana nit bu tooñee te jàjjuwul ca tooñ ja, di tooñ nit ñi rek, su deful attention, ëllëg ci lëndëmuk safara lay dugg. Moo tax ñu ne Abi Hurayrata moo ko nettali, nee na safara tàng na tàngaay gu nga xam ne metti mettiwaay gu nga xam ne, nee na ka fa gën a woyof mbugal mooy ka nga xam ne ci safara dañ koy monteel dàll yu nga xam ne, nee na tàngaayu dàll ya dafay baxal yuur ga, te nee neen kooku moom moo gën a woyof mbugal ci safara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam visité na barab yooyu. Ah, ginnaaw visite bii nag dana visité Sidratul Muntaha. Gannaaw Sidratul Muntaha nag ci la war a jëm nag directement jëm ci boroomam. Tabarakallahu, mbokk yi, dafa mel ni ñu ngi def siñ ne waxtu wi dafa jeex, kon xanaa ñu yemale foofu waxtaan wi, di nuyu itam mbokk yi nga xam ne bind nañu émission bi.
Ñu àggee ca Sidratul Muntaha, mu nekk garab gu nga xam ne garab gu yéeme la, ndax wax ne xob ya mu ngi mel ni nopp ñay. Noonu la xob yi rëyee ci misaal, pour Yàlla mën a jegeñal suñu dégg. Mu mel ni Sidratul Muntaha googu, wax nanu ne ay malaaka yi kese ñoo fa dëkk. Wax ne itam moo di barabu Sayiduna Jibril. Su doon ne kër la wala dëkk la, ñu ne mooy dëkk ba nga xamante ni fa la féete. Sidratul Muntaha bi ñu fa àggee, Sayiduna Jibril fa la tàggatoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko duma mën a continuer, ndax su ma continuer leer yi lakk ma, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko Yàlla defal ci may defalu ko kenn, ndax moom mooy gën ji mbindéef, ndax ci barkeem la lépp sosoo. Te gis ngeen ne ba muy visiter safara, malaaka ma la muy ñàng-ñàng, ba ko Seydina Jibril waxee ne ko kii moo di sangu mbindeef yi, dafa daldi nekk ku nooy ci kanamam, daldi nekk itam ku jàppandi ci kanamam. Lu tax? Ndax gis na sangam. Seydina Jibril alayhi salaam, bi ñu demee ba ci Sidratul Muntaha, mu ne yonent bi: "Man nag sama daraja fii la yem, su ma jéggee fii nag leer yi lakk ma." Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko fa, daal di continuer tukkeem. Am na leneen lu ko jël di dem ak moom, muy xuus ay leer, di bët ay barab yu nga xam ne kenn xamul nañu mel ci wàllu taar, lu dul moom rekk moom ma fa jaar ci barab yooyu ba teere ji ca kanamu boroomam. Ba mu demee itam ba agsi ca pays bu sell ba, wax nanu ne ba mu tegee tànkam ca pays boobu, Yàlla waxu ko ne ko sumil sa dàll, def na ko yegsil, ndax ku ne xam na ne moom mooy soppe Yàlla, te bépp soppe yàkkamti nga recevoir sa soppe, waxtaan ak moom. Mu mel ni yonent bi lim doon yàkkamti lool pour dem, fekk na boobu itam Yàlla itam yàkkamti na lool. Gis ngeen ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla am na ay jaam yu nga xam ne daf leen sopp cofeel goo xam ne nee na sama jaam bi su ma tàllalee loxo, nee na ma tàllal ko loxo bu sut loxo bi ma tàllal. Nee na su ma wutsee di waaxu, nee na ma wut si ko man di yukk. Nee na su ma wutsee nag di yukk di daw, man ma wut si ko di xelu. Te ku ne xam na ne xeli Yàlla moom xajul fenn. Loolu day wane ne Yàlla ci boppam, su jaam bi jógee di ko wuti, Yàllaay gën a yàkkamti pour dajeek moom. Te Yàlla bu yàkkamte rek daje bi daal di am, te itam bu dee am dafay gaaw lool sax. Mu mel ni daje bi nag Yàlla yàkkamti woon na ko, ndax moo ko sàkku ci yonent bi, defal ko ko, jagleel ko ko, mu di ak mayam bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam agsi na ca barab ba, dafa nuyu Yàlla ne ko: attaxiyaatu lillahi, azzakiyaatu lillahi, attayibaatu salawaatu lillahi. Wax ne noonu la nuyoo Yàlla, ndax itam foofu lim fiy jàngale moo di ne ku dugg si ci kër fekk fa boroom kër ga, war nga ko nuyu. Yàlla itam delloo ko nuyoo ne ko: assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ne ko Muccuk Yàlla ak jàmmam ak xéewalam yal na nekk ci yow, yow soppe Yàlla bi, yow yonent bi nga xam ne man maa lay yónni. Wax nanu ne ci mbaaxu Yàlla, waxtaan woowu nga xam ne ak nuyoonte boobu nga xam ne dox na diggante Yàlla ak Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, malaaka yamu romb woon ci juróom ñaareelu asamaan jëm suuf ba ci asamaan bi ñu tiim, malaaka ya dégg nanu yonent bi ni mu nuyoo Yàlla ak ni ko Yàlla faye. Ñoom itam ñu bëgg a barkeelu ci waxtaan wi dox ci diggante Yàlla ak Sayyiduna Muhammad. Ñoom itam ñu ne: "Assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin." Jàmm jooju jib ci barab boobu, Yàlla na rot si ci ñun, ñun malaaka yi. Waxuñu sax mu rot si ci ñun yem ci, waaye Yàlla na wàccaale ba ci jaamu Yàlla yi ci suuf te yëguñu ne yonent bi mu ngi fii ci kaw. Nga gis ne kon Yàlla cofeel gi mu am ci Sayyiduna Muhammad dafa wàcc si ba ci xeetam, ndax waxtu woowu xeet wi yépp a ngi ci suuf di nelaw.